La parole est à notre collègue Alioune Sow. Ensuite sera notre collègue Marème Soda Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hooreejo Assemblée nationale, jaagorgal kalfinangal ñaawooje leydi Sénégal, kañum e jaagorgal kalfinangal hakkunde laamu e suudu sarɗiyeeji, suɓaaɓe tedduɓe, jaasi nak seytaane ñemewu ko, rambaaj ñemewu ko, terroriste ñemewu ko. Lu ma jaaxal tey ci débat bi, lii moo leen dese woon mooy ñëw di défendre ay terroristes. Parce que vous êtes des terroristes. Waaye nag man moom kenn duma terroriste, ndax xam ngeen ma bu baax a baax. Si ɗum ɓenni, monsieur le ministre, monsieur le président, li ma xaw a jaaxal aussi, li dal opposition bi muy lu daloon bukki bi rabu àll yi wootee ne dañuy changer seen constitution, ñu ne dañu bëgg képp kuy saay-saay ci àll bi, loi boobu ñu criminaliser ko. Buñ ko defee, bukki dafa jël bagage am toxu dem wuti beneen dëkk, dëkk foofu. Kon léegi yéen buñ ne dañuy criminaliser li nga xam ne mooy terroriste, comme du ngeen ay terroriste, bàyyi leen ñu voté loi bi. Yaxayti, du ngeen ay terroriste, ngeen rey fi ay nit. Terroriste passé wu rey nit wala reylu nit. Li ngeen di encaisser ak li ngeen yor, xam nañ fi ngeen koy jëlee. Xam ngeen ki ngeen di defanteel. Yàlla dafa def mu nekk ministre de l'Intérieur pendant 3 ans 3 mois, mu nekk premier ministre, mu nekk président Assemblée nationale. Fii muus du fi naanee ñeex. Loolu mooy li am. Si ɗum ɓenni, monsieur le ministre, won naafiga gooto kaalɗo ɗo naane wii ya jogo ɓernde juulɗo. Aan ka laamtooro, ka juulɗo. Aan a mahi jumaaji e jamaaji Fuuta. Aan a mahi école aji Fuuta. Aan a meeɗa jogo ɓernde nde wona ɓernde balloowo miskineeɓe Allah. So tawi jaasre ina woodi, konngol bonngol hoɗaani to fayi to, jeyaa ko to immori to. Min mbiima kala ko njiɗɗa, ene njiɗirɗa, e ko président Macky Sall yiɗi, kala ko haɓata e saay-saay, kala ko haɓata e bandi, kala ko haɓata e banditisme, inchallahu rabbi, so ari ɗo min ngotat ɗum à 100%. Ko ɗum woni ko woodi ko banditisme o yo gas. Yimɓe, mi nani, dégg naa benn paa ci suba tey RFM bi may ñëw assemblée. Benn paa boo xam ne, paa li ma xam ci mag nga mel ne président Moustapha Niasse ngay woote jàmm ak salaam. Waaye paa boo xam ne 90 ans ou 96 ans nga naan nañu roy ci Mali, nañu roy ci Mali. Est-ce que kooku war nañ ko dénk réew? Nañu roy ci Mali, Mali bi nga xam ne ça fait presque 10 ans ay nit ñu ngi fay reyante. Nga ne Sénégal dafa war a roy ci Mali, nañ génn. Kii fii ku fi génn te tegoo ko ci yoon, ñu teg la ci yoon. Amul sax Samba ak Demba. Yoon mi, yoonu réew mi, réewu yoon la. Jaasi yi ñoo ñu fi bay. Bu ma yorutoon jaasi, xam ngeen fu ma dëkk. Li ngeen di wax fii, man awma garde corps, awma garde corps. Ma ne, Toussaint, yow xam nga fu ma dëkk. Soo ma ñemee fekk ma fa. Man awma garde corps, awma chauffeur. Ma ne, jaasi bi moo ma fi bàyyi. Toussaint, xam nga yow tàmm nga jigéen ñi bu ñuy wax nga sabaxal ci. Man xaw ma jigéen nga, xaw ma góor nga. Boo ñemee, bu ma génnee ñëwal. Soo ñemee, bu ma génnee ñëwal. Soo ñemee, bu ma génnee ñëwal. Xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga. Bu ma génnee ñëwal. Xam nga man, xaalisu 39 45 lañ ma ngénte. Bu ma ragalee dañ may rendi. Man xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga. Monsieur le Président, en tout cas, en tout cas, fii dëkku yoon la. Ma ne man xaw ma ndax góor nga wala jigéen nga. Xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga. Parce que jigéen, góor du bari wax. Góor du bari wax. Góor du bari wax. Yow xam nga ma, xam nga ma. On était dans l'UJTL. On était dans l'UJTL.
Xam nga ma, xam nga kan mooy Aliou Dembourou. Da ngay wax lu la neex. Yow bu ma génnee doo génn. Da ngay wax rek, da ngay wax lu la neex. Ma ne da ngay wax lu la neex. Ma ne génneel, boo génnee jaasi dal la, génneel, génneel. Waaye yow, kaay génn. Monsieur le Président, en tout cas loi bi danañ ko voté. Monsieur le ministre, woto hul, woto yaaru caggal. Nous sommes là pour vous, pour le président de la République.
Je vous remercie. Ma ne, waaw, ma ne, waaw, may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu. Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Attendez un peu, ma fille. Ma ne, waaw, ma ne, may leen ñu waay, may leen ñu liggéey. Waay, waay, may leen ñu ñu liggéey. Bàyyi rek, bàyyi, bàyyi, bàyyi rek. Waaw, léegi nag xanaa war nañu mën a continuer liggéey bi. Ma ne, waaw, maa ngi leen di ñaan léegi ñu continuer liggéey bi. Waaw, ku nekk na toog place am, regagnez vos places, regagnez vos places. Nous allons